Soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bare. Soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëri leen nooy bëri leen. Laale baaxu góor la. Doole muy bëre. Soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambie ak li ko wër. Ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV comme ni ñu koy defee rek dimanche bu jot ak àllarba bu jot, àndandoo ak yéen ci seen bëri bi programme saa su ne comme ni ñu koy defee, di leen béggee bu baax a baax, amaan mbégte ak kontaante bu baax ngir jàkkaarloog yéen. Xam ngeen ne saa su ne bu ñu jàkkaarloog yéen rek suñu xol dafay neex, ndax lépp loo xam ne aada la ak cosaan dañ leen koy wan, ngeen di toog seen kër yi di ko bégee, mooy suñu yëf. Lii nga xamante ni moom mooy bëree bi, moom la ñuy sagoo di ko màggal, ndax fu ñu ko fekk ci àdduna bi ñoo ko moom, te xam ni màggal ko mooy màggal suñu bopp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkaal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu njiitu réew mi, His Excellency Président Alaaji Adama Barrow, ak mboolem ku ko jàppale ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko mboolem government bi, di ko defal mboolem kilifay réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, tey bëgg nañ lool, kontaan dellusiwaat tey, di ñaanal jàmm nag ki nga xam ne mooy Minister of Youth and Sport, Bakary Waay Badji, di ko kontaanee, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, ndax taxawaayam am na solo, ndax gis nañ ne sport bi dox na jéego, rawatina làmb, ndax barki Dembo Njaay Gumba Géey bi mu xewlee làmb rek dafa bàyyi li muy def yëpp ñëw, te mënoon na ne amul jot, waaye loolu mooy wane ne mu ngi xalaat ndaw yi, waaye tamit bëgg-bëggam ci làmb du dëñ. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla def, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaan tamit mu xool nu muy suqalee làmb ji ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la làmb nekk, rawatina nag am seen palaasu bopp, rawatina tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan si jógee bitim réew, bu ñëwee mën koo am, waaye tamit rawatina li nga xam ne mooy national team bi nga xam ne moom mooy dem ci ECOWAS saa su ne, nuñ koy doolelee ba mu gën a kii, loolu yëpp mu ngi ci xelam. Yaakaar naa loolu dina am solo. Kon Bakary, ñu ngi lay ndokkeel, di la ñaanal jàmm, honorable ministre, di ko ñaanal sa xarit Matar Sène, di leen bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, di nuyu Sport Council, Gambia Wrestling Association ak mboolem association bu nekk ci làmb, ñu ngi leen di bëggee. Tey du ñu guddal, gannaaw bu ñu leen nuyee ba noppi nag, dañuy fas yéene rek ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy event bi amoon fële ca Manjai Park. Xam ngeen ni ñu ngi waajal bis bu mag on the 5th. Ku ne xam ne ni kenn wootewul ku dul Champion Sound, diggante kan France ak Tapha Tine, di combat boo xam ne boo duggee ci réew mi, foo xool rek yaa ngi koy gis, ñu ngi ko affiche ci mbedd yi, réew maa ngi koy waxtaanee. Boo demee ci marché yi moom la ñoo waxtaanee, grand place yi moom la ñoo waxtaanee. Jàkkaarloo bi ñu amoon Manjai Park nag moom la leen nar a indil tey ngir waxtaanee ko, ngir wan leen ko, ngeen mën a waajal bis bi nga xam ne mooy on the 5th, on the 5th June. Bis bu rëy la. Làmb yàgg naa am bis bu mag, waaye bis bi ñu dëgmal bis bu mag la. Kon yaakaar naa li ci des bëreetul, ci semaine rek la toll. Waaye nag jàkkaarloo bi lañ leen di wan, ngeen gis ambiance, gis tuus, gis na Tapha Tine dugg see, gis na France dugg see, gis la ñu waxante ak ña nga xam ne ñoo nekkoon ca barab ba yëpp. Mbokk yi, keroog daal ñëpp bég nañu, wane na ne bis bu mag la. Ak Champion Sound it, bis ba na mu ko def, teg podium boo xam ne ku fa ñëw da nga yaakaar ne du làmb rek a xewle, waaye làmb ñun ñoo ko mën a dundal. Loolu moo tax Champion Sound dox ay jéego, donte nag promoteur def na fi lu ne, waaye nag bis bii tamit ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Kon ñu bàyyi xel rek ci li nga xam ne moom mooy jàkkaarloo bi. Su ko defee rek dama leen di bàyyi ngeen seetaan ko, bu jeexee ñu doog a tëjandoo ak yéen suñu programme. Waaye tey daal loolu lañ leen indi, jàkkaarloo Manjai Park, France ak Tapha Tine, ñu seetaan ko.
Delloo naa la ziar.
Namu naa la.
Fii la ëppee, maa la raw.
Lamb namu na la.
Waa, maa raw lamba.
Mais li nga sañ sa mbaa xeeboo ko.
Waa, gis nga, ñëw rek bëggal lamba.
Tey sa xeeb sa tax sa teewaay fii lan la?
Waa, suma teewaay fii, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suma teewaay fi mooy tey teewaayu lamb, teewaayu promoteur. Ñëw teewal tey suma naataango Champion Sound, muy suma mag, liggéey lu bari ci lamba, woote tey ñaari ndaanaan, muy diggante France ak diggante Tapha Tine. Tey Ma ñëw dooleel lamb, ñëw teewee lamb, ñëw gis ne man ci lamb laa bokk, ñëw nuyonte askanu lamb, ñëw bëggal askanu lamb.
Ndax mën nañoo xaar Lig?
Waaw, Lig mu ngi ci suuf di liggéey nag. Xam nga Lig dafa, boo seetloo saison bi passé, dafa tegle ay event. Waa Lig mu ngi laaxut liggéeyam, incha Allah bu neexee Yàlla Lig mu ngi ñëw, te bu ñëwee dinañ xam ne Lig ñëwaat na, bu neexee Yàlla.
Yaa delloo nuyoo.
Yaa ngi ci jàmm?
Di sant Yàlla gu wér.
Nijaay, bëggoon nañoo xam tur wi ak sa taxawaay tey, sa teewaay ci làmb.
Sant Yàlla, man maa ngi tudd Demba Salla.
Demba Sall, Sall ngaari lam toro buru géde.
Waaw, alhamdulilah, bokk ci Champion Sound Production team bi, di one of the managers. Ñuy sant Yàlla rek, di gërëm Gambie yëpp, di gërëm nguur gi, di gërëm ahlu lamba, jaarale ko ci président bi Mr Cham, ak di gërëm ministre bi, jaarale ko ci Mr Marcel Tomasi, Marcel mi fi toogal ministre bi. Lii lañ soxla si ndaw yi, because soo xoolee Champion Sound lim invest ci lii, seetal infrastructure bi nekk fii ak resources yi nekk fii, xaalis léegi la. Kon nag soxla lañ jàppale, ndig lii beneen form of employment creation la, ndig du ñëpp a war a toog si office yi. Kon war nañoo cëral culture, jox culture ak xam. Suma yaram dafa daw because lim def ci lii, gisuma fi benn sponsor bu ñoo mën a ràññee.
Billaay wallaay.
Bu doon Sénégal tey,
yaa ngee daw.
Business yi solal nañ mbër yi, solal nañ supporters yi, waaye sotal grand combat bu mel nii, gisuma fi benn business, gisuma fi benn sponsor.
Ñaaw na.
Lu daw yaram la. Te lii bokk na ci lii xam ne dafay dundal suñ cosaan, di dundal suñ aada. Kon business yeeg nguur gi war nañ ñoo seetaat suñ boppa ci lii.
Message bi daal la noonu te dinañ ci gën a yaatal man ak yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sall.
Jërëjëf.
Waaw.
Naka waa Banjul?
Waa Banjul ñoo ngi fa rek.
Mais namoon nga lii?
Torop torop.
France mu ñu bàkkal rek mu dugg.
Barki Serigne Saliou, dama ko namoon. Billaay walaay.
Lamb rek kay dëgg.
Kese.
Ba xam nga ne da nga am cër bu rëy ci lamb.
Ah, loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo ko def. Jaam mënu si dara. Waaw.
Mais noo gisee tey jàkkaarloo bi ak sa fan ak sa adversaire?
Waaw, neex na, sant Yàlla, ndax tey mën naa ne déet bi yàggoon na lool, ñu toog lu yàgg di ko xaar, ñu dem tey ba mu des ay 20 days. Waaw, sant Yàlla bu baax daal waaye.
Mais xamante ngeen yéen ñaar, loolu yàgg naa ko dégg.
Waaw, moom loolu rek lay wax. Xamante nañ, xamante nañ, xamante nañ. Yàlla def la mënuñoo bañ a ñàkk xamante. Waaw, ndax bi muy ñëw Banjul di solli solli sama kanam. Yaa waaye xam nga rek, nit ku nekk ak sa expérience bopp quoi, nit ku nekk ak li ngay dund. Mais moom xalaatam da koo nax. Waaw, li mu yaakaar ak li am nekkul benn. Waaw.
Moom nee na xale màgg na.
Ay morom lañ rek, ay morom, dama ko gën a saf xorom rek, waaye ay morom lañ.
Mais mën nañu xaar combat bu gaaw te neex, am xeex.
Barki Serigne Saliou, bu si Yàlla andee, bu taxawee dina gaaw lool. Bu taxawee dina gaaw lool. Barki Mouhamed, dama koy bañ a jàppal ay minute, arbitre bi sifflé du taxaw, waaye kon ma ne la bu taxawee une minute ma daan ko, bu si Yàlla andee. Xam naa nag du taxaw, daa ragal, fa lay ne di def nii.
Mais France, combat bu neex lay gis ta egg.
Bu ma ko jàppee rek làmb ji jeex, barki Sey Fallou.
Mais ci spectacle yàgg nañoo gis France am event ñëw yëngal stade ba nit ñi di jooy.
Waaw, bii di ñëw mooy dàq. Waaw, ndax promoteur bi daf maa yàgg a topp pour ma bëreel ko, Yàlla dogalu ko, Yàlla mu ngi koy doog a dogal, te du ko réccu nag bu si Yàlla ande, incha Allahu rabbi.
Asim ndokkeel ci korite gi ñu jógee.
Waaw, Aji Waagaan, maa ngi lay delloo fay, di la ndokkeel yow it, di baalu axa réew mi yëpp, di baalu axa ñëpp, te di saaku ci ñoom jéegal, di ñaanal réew mi jàmm, di wax ne koor bi ñu jógee nii, Yàlla bu mu doon suñ mujjantalub koor, te lépp luñ ci jaamu it Yàlla ñu ko Yàlla nangul, lépp luy rëcca rëcca it Yàlla ñu ko Yàlla jéegal.
Jërëjëf, jërëjëf Papa Jawara.
Waaw, Aji Wagaan, dolliwaat santaat Yàlla rek, moom mi nga xam ne wax dëgg ne Yàlla mooy dimbale du jaam bi. Ndax wax dëgg ak ne Yàlla ñun ñëpp dañuy jéem rek, waaye Yàllaay mootale.
Kontaan ak mbégte la nag, comme ni nga ko waxee rek, làmba nekk na si loo xam ne aada ak cosaan la, waaye toolootul léegi si aada ak cosaan, dafa am income bu ci nekk. Parce que soo xoolee benn dimanche bu nekk 20 xaleel bëre, lu ci gën a tuuti ñu fay la 10,000. Kon yaakaar naa ne weesu na aada ak cosaan, moo tax mu dem léegi ci kayit. Kon li tax làmba gën a jokku mooy bokk na si structure làmba, parce que làmba lu amul lu ko structure rek du dox. Moo tax structure bi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Li ci manqué rek tey mooy sponsorship la ñoo Ñëpp moom la ñuy jooy.
Dëgg la, loolu la ñëpp di jooy.
Loolu nag dama gëm ne ñi nga xam ne ñooy autorité si, lu ko dooree si ministre bi ak HE bi, ñoom ñoo ci gën a mun a jàppa. Parce que gëm naa ne compagnie yi nekk ci réew mi, suñ leen waxee ne ñu invest in sports, sponsorship mooy tax mu daw, parce que nguur gi mënut a employé ñëpp. Waaye beneen boor bi, soo ne diw jàppaleel ñii si boor bi, wax dëgg ne Yàlla dina gën a am doole. Tey soo xoolee tey télé yi ñëw ci làmba yëpp tey, wax dëgg Yàlla gëm naa ne visibility la. Gëm naa ne sponsors yi war nañoo mun a ànd ak télévision yi ñëw gis seen boppa.
Wax dëgg Yàlla.
Su boobaa réew mi dafa dem, parce que tamit doo nekk ci réew rek ne man réew mi na ma defar rek, du ma defar réew mi. Tey su fekkente nañ bugg a làmba dem, nañ gën a dooleel làmba, parce que làmba tey lu moo dundee yëpp moo ko liggéeyal boppam.
Bilaay, moo ko liggéeyal boppam.
So kon tey soo xoolee tey promoteur bi tegal làmba moo invest xaalisam, waa làmba ñoo ñëw jënd ticket. Moo tax soo bàyyee xel am na ñu naan ok, ticket yi dafa seer. Dëgg la, dafa seer, waaye sponsor amut.
Amut.
Parce que promoteur bi si ticket la yaakaar.
Dëgg la.
Su deful ticket yi noonu, donte seer na, su ko deful noonu Du ci génn.
du ci génn.
Te làmba léegi weesu na thousand ak i 2000. Suñ demee ba ñoo fay mbor ay 400,000. Tey soo xoolee tey promoteur bi gën a tuuti tega ay mbor yu ndaw, soo xoolee lim invest su tuutee ba tuuti dina dem si 200 and something thousand.
Xam nga loolu du caaxaan.
Du xaalis bu ndaw. Kon moo tax suñ autorité si ñu ngi leen a gën a ñaan jox ko ci ndam. Di wane nag njiite yombut, waaye ku Yàlla jàppale rek nga am, te gis nañ ne mu ngee jéem. Kon ñu ngi ko ñaanal moom it, Yàlla gën koo jàppale, ndax bu ko Yàlla jàppalee rek, ñun bu doxee rek làmba dox.
Làmba dox, dëgg la.
Waaw, kon ñu ne ki la boot di bëre, da nga koy ñaan mu daaneel. Bu la mu daanee, yow nga féete Waaye boo ko ñaanalee ñu daaneel ko, yow yaay gën a métti la, ndax ñaaree sa kaw.
Yow nga féete kaw. Ñaaree
Kon moom ñu ngi ko ñaanal moom it Yàlla jox ko ndam li nga xam ne moom la mébét, Yàlla na ko ko Yàlla may ba nga xam ne ñun ñi yaakaar ci moom, liñ mébét ci moom it Yàlla def ko ci moom si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, maa ngi lay fay, Wagaan.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi am mbégte rek di la
Ah kay, maa la raw.
Di la bëggee bu baax a baax, di amaan mbégte comme niñ ko daan defee rek, ñëwaat ci li nga xam ne suñu nattu la, muy làmb. Wax dëgg Yàlla, tey ku ñëw Manjai Park di nga kontaan, ndax boo xoolee champion yi ñëw fii ak fans yi ak ñëpp ñi nga xam ne rek ay amateur lañ, sa xol dina sedd. Kon li ñuy ñaanal Champion Sound rek, làmbam ji ni jàkkaarloo bi mel, mu gis lu raw loolu, ndax tey ku ñëw Manjai Park fees na ba kenn amul foo toog. Ambiance bi macha Allah, lamp yi leer na, sound system bi mi ngi dox, nit ñaa ngi waxtaan, jox na ñëpp cër. Kon daal ñu ngi kontaan bu baax a baax, di amaan mbégte bu baax rek.
Mais nag nga gisee lamb ji, jàkkaarloo bi léegi daf dee teel a door, dafay teel a jeex, loolu avantage, advantage bu am.
Waaw, loolu am na solo, ndax boo xoolee jàkkaarloo moom daanaka du bëree, ay waxante ay kàddu rek la, xëppante xeme, bu ko defee nit ñi gën a mën a amaat nu ñuy jàppee làmb ji. Kon tey décision bi ñu gis nii suñu xoolee dal na, ndax teen jotagul te macha Allah daanaka léegi jàkkaarloo bi jeex. Yàlla na nu Yàlla def ñu àggaleeg jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa.
Bayero, ziar.
Maa lay maagal Fall.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Mais namu naa la, foo ne?
Maa la raw, maa ngi fi de.
Mais dama bëgg a laajte Xarañ Wrestling School fan la ne?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi doxal?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Mais dañ leen dégg.
Waaw, non, ñu ngi ne teg daal instant yi.
Yéen a ngi ne teg.
Waaw, comme ni fañ nekkoon rek. Waaw.
Ana mbër yi ñoo amul combat wala yéen a toog ne teg?
Non, pour te dire daal, man moo dëgg Yàlla, li làmb moom su passé lii ma def nii, non, nekkatuma ci quoi. Non, non, non.
Mais loolu daw na yaram de.
Ah, noonu la demee de.
Loolu dalul suñu xel de.
Ah, en tout cas daal noonu la demee de. Waaw, noonu la demee de.
Foog ñu waxtaanee loolu.
Incha Allah.
Et Adidas.
Waagaan.
Tam day félicitation.
Waaw, gis nga ne naka waa.
Ndam li indiwaale.
Waaw. Waaw, dañ koy séddoo. Maa ngi nii. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax, naka mu? Waaw, naka affaire yi? Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, ñu ngi nii, waaw, dal jàmm rek.
Noo dundee
Waaw, mbégte rek, mbégte rek. Waaw, kontaan si loolu. Waaw, di ñaan mu gën a yokku rek. Waaw, ñu ngi contacter, mais des na tuuti rek. Waaw, déggoo amagul, léegi léegi. Waaw, billaahi.
Mais ay Nga sañse rëy na.
Jërëjëf. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla baax. Waaw. Non, gars yi ñooy moytu rek. Waaw. Ah, xaa nga laaj leen nga kay, ñooy moytu rek. Ñun moom ñooy ñu nekk sama kanam bari na. Waaw, man moom fu mu gën a diisee gën a luur rek. Waaw waaw. Ragaluma lool. Bul wax dara.
Waaw, auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, sant suma yaay bu baax a baax a baax, di sant suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax a baax a baax. Yee, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ma suma yaay, Yàlla may ko tene. Bilaay, bu may bëre bee bindin ba léegi mu ngi feebar. Bilaay. Yee, noonu la demee, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko tene fëgg boppam, xam nga. Yee, di nuyu ñu teew fii nii yëpp, xam nga, di nuyu mbër yu mag yi, xam nga, gars yëpp, fédération bi, journaliste yi, xam nga, ak everybody, xam nga. Di nuyu suma opponent bi Lion Noir, di la nuyu, di nuyu suma daat champion sa, xam nga, di nuyu waa Santhiaba bu baax a baax a baax. Yee, suma booy ma dee àndal waa Stockholm, ñoom Heskaana, ñoom Atou Baye Fall, xam nga, ñoom Matar, suma booy yëpp ak waa groupe Dalante bi. Yee, ñoom Ndum Maka Ndaa Sanusi, booy bàyyi ma kenn, ndoyi koñ, xam nga, ñoom Paale, suma jabar Mariama, xam nga, suñu waa kër, suma yaayu ndaw yi, xam nga, ñoom Fama Diop, Awa Diop, suma raka Sona ak Ndeye Ami.
Armé.
Nuyu ñëpp daal. Lamp Fall, ama la bugga.
Armé.
Dama bugga ngeen bàyyi ñu face to face, face to face bu
Non, di nga face to face lu neex. Li ma lay laaj mooy bés bu toll nii diggante France ak Tapha Tine nga war a bëre spécial combat, loolu fan la toll ci yow ak noo koy xalaatee?
Non, loolu defuma ko xalaat. Yeah, parce que xam nga, comme ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amut fen. Man champion sound daf ma ñam, ñamaat ma, ñamaat ma. Five times la ma tegal bi ma nekk suma five combat yoo xamante ne moo ko tegal.
Ku wax grand combat ne spécial combat.
Waaw, dégg loolu ma la wax xanaa. Promoteur bi five times mu ma tegal combat. Su gisoon su man naka su dul noonu du ma tegalaat.
Ci wàllu mbooloo, fan nga toll ci liggéey bi?
Non, man pere naa, ana capule te ticket yaa xala seer sax, moo tax mbojo mbojo yi mënuñoo ñëw, waa leen bay. Yeah.
Baax na, may ma ma ñëw. Lion, spécial combat nga war a bëre ci diggante France Tapha Tine. Bés bi fan nga toll ci wàccaay bi, ndax ku ne spécial combat ne grand combat.
Lamp, avant tout, balaa may jàll, di bëggee sama booy syndicat yi bu baax a baax, dañ siy jàpp, dañuy yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ma jox. Di bëggee Ibrahima Thiam, ah, moo ma génn fii. Di bëggee sama doom yaay naar i pasi, maa ngi lay bëggee, di la woo si combat bu baax a baax. Ñoom addu séeréer gars yi ba lamp, ñun bëri nañ bis bu nekk, ñun bis jommalatuñ te ñun nekkuñu ay màgg bëri, ñun dañoo judd fekk ngemb la si kër.
Ci wàllu mbooloo.
Yow xam nga ma ak mbooloo, Yàlla baax na ba bis ba.
Spécial combat Independence Stadium la de.
Man si kàttanu Yàlla, champion sound moom dana champion sound daf ko tëgg tëggaat. Kon ma sama man champion sound di neexee, su ko neexee mu jox ma benn côté, su ma ko duyul ba mu fees, bu ma jox sama reliquat.
Loolu leer na. Li ci des mooy amateur yaa ngi nii, yéen yéen a ngi nii, yéen a signé yéen ñaar. Ayca. Waaw. Ayca. Ok. Armé, di nga gërëm.
Waaw, dama ko bëgg a leeralal beneen mbir.
Waaw.
Fii maa nga bëre amu fi. Man fu ma daal mu ngi lay toog. Dafa bëre ba bàyyi Casamance. Dafa tekki affaire yi, ma takal ma ko. So bu mu wax affaire yi ngemb bi, dama ko fekk si kër gi. Fii ñëpp a fekk ngemb si kër.
Loolu moom la intéressé. Man loolu lijjanti
wu ma ko yow.
Waxal ak man, Lion Noir, man ngaa waxal, nekkul Lamp Fall, wax ma yow Armé. Waxal ak man.
Armé, ay sa papa dafa bëre, bëriwul. Loolu yow la intéressé ak sa papa. Man loolu lijjantiwu ma ko.
Yow xamuloo ne dañ la tay la yow. Xamuloo loolu. Xamuloo ne dañ la tay la. Te léegi nii maa ngi la dégg nga naan ay danga maa tànc. Yow ku munta yuut nu moo tufle. Yow nga am problème yu di tufli. Yow soo ma tàncee Yàlla ma Yàlla rey, ma ñàkk suma ndey ak suma baay, am nga big problème.
Yow su rek di fuufee Lion Noir wàññil mbaxal beeg ñebe bi bilaay walay talay.
Xam nga yow pour benn ak ñaar yow ngay wër. Comme da ngaa ñaan Yàlla ñàkk sa ndey ak sa baay jamono di toll nii, Yàlla la ko Yàlla defal. Man damay ñaan Yàlla, Yàlla muy moom ndam am ndam, moom ndam am ndam te joxe ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Lamp Fall, déggu loolu ma la wax de, ñii dañ leen doon xaali yoon, comme dañ leen doon utal yoon, moo tax ma ne la ñii fii la ñu romb jéggi ñu dëpp joogi ñu te booy yi jànguñu. Yéen booy da ngeen soof sax, sama wax ak yéen du bëri parce que yéen da ngeen dof sax. Boo leen bëriwul tee ngeen a bàyyi li def ko potek caaya dem riyaa tari ni bàyyi li.
Lamb du yëfi rab de. Lamb.
Ma ne ko soo leen bëriwul tee ngeen a bàyyi li def ko potek caaya dem riyaa tari ni bàyyi li. Dam weli dem jëli eskeli mën bëre ni a keli topp si bit ni jam si keli mekki bit ni menteri mekki sawni weli weli daw fayni bëri bëri kër këri ba toj këri séeri séeri hey no weli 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 dem ba jël tàng na yàgg na màng na ñàng na haa ko oɗo man jël. Maa ngi jégalu.
Lion, Lion,
Lamb.
Lion.
Lamb Kii mi ngi west time moom.
Waaw. Ah.
Kii na dem ànd ak Pimo.
Time bi jeex na.
Non, non, mi ngi west time moom de. Kii puusul paasu si lamb, na dem ànd ak Pimo.
Ah.
Yow yaa ngi tardé de, yaa ngi tardé, dama nga ànd ak Pimo, dama nga ànd ak Pimo. Yow Pimo soxla la si gannaawam de. Pour man mbër laay jàkkaarloo.
Ñaata combat nga am? Na la wax ñaata combat.
Man naka de woykat laay jàkka. Non, man su ma xamoon lii du ma jël sax sa combat.
Kii musta daan benn moromam. Yow musuloo daan sa benn morom.
Sëñ Bamba Mbàkke, déglu ma, déglu sa xel mu sell, déglu, déglu.
Déglu ma, ay déglu ma, yow musuloo daan sa benn morom. Yow musuloo daan benn combat daabi. Sa ban morom nga musa daan?
Daan ma sama benn combat de, benn combat daal.
Sa ban morom nga musa daan? Ban daabi nga daan?
Waa jërëjëf, daan ma benn daan.
Ban daabi?
Après nga woo ko.
Yow da nga dee daanu daan daanu wa daanu daanu wa daan.
Yow suba ngay comprendre.
Lan mooy comprendre?
Suba ngay comprendre.
Lan mooy comprendre?
Yow déglu ma, man su ma xamoon lii yow demal si gannaaw Pimo.
Lan mooy comprendre? Yow man dinaa la déglu yow. Man naa la déglu.
Demal Pimo, dinaa la boole moom ngeen kii yéen ñaar.
Ay waa defal loolu, defal loolu.
Waaw, yow bàyyi laa mu de.
Lu ma la bëgg a wax mooy Lamp Fall kii dafa feebar laa foog.
Amoo place.
Yow
Ok, Armé, Armé, lan ngay tàggatoo? Li ci des nañ ko yeggale ci rajo yi, waxtu bi moo ngi dem. Ay ca.
Waa Lamp Fall, man loolu nag daf ma dee xala métti, xam nga, parce que ñun dañ dee teel a ñëw te ticket yi dafa seer. Suñ mbooloo 250 la gars yi dog ñoom ñëpp yaa ngi caba. Dañu war a bàyyi ñu face to face, dañu dee tànce nii benn 5 minutes rek ñu bëgg a ñëw, xam nga, naxal naxale ñu dem. Loolu dafa yomba, promoteur si dañu war a bàyyi ñu fi ba pare. Champion saan, xam nga, mënoon naa gën a wàññi ticket yi, oyofal loxo, parce que su ma ndoy ñu bëri ñëwuñ, xale yi ndaw a ndaw yi, xam nga, yow de.
Ok, message bi jàll na.
Waaw, dama comme santaat rek waa Casamance, waa Casamance maa ngi sant ñëpp bu baax a baax baax. Waa Kaataaga maa ngi sant waa Kaataaga bu baax. Xam nga suñu waa dëkk, waa époque, waa époque maa ngi leen di sant bu baax, ak waa Gunjur, waa Kër Mama Kayal, xam nga maa ngi sant ñëpp, di sant waa Mandiaye, sant ba Bijilo, Kër Sëriñ, maa ngi sant ñëpp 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 ñoo xamante ne ni ñooy ñaanal armée yee.
Jërëjëf.
Maa ngi sant suma niga bi Amadou, Amadou maa la béyee, mu ngi sonn si affaire bi bu baax a baax.
Jaajëf.
Maa ngi sant suma dat ak suma doomi baay man dëgg waa Labe, waa Labe maa ngi sant ñëpp.
Jërëjëf Armé.
Maa ngi sant suma maam di ne Lamp Fall. Waaw, balal ma, balal ma, suma maam dama ko bëgg a jaale, xam nga, dama gay may tuuti rek, dama gay may tuuti rek, xam nga, ma am lu ma jàllale lu ndaw, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, suma maam laa la bëgg a wax, yaay ala dafa gaañu, xam nga, maa ngi ko jaale waa suñu waa kër yëpp, xam nga, di ko ñaanal suuf oyof si kawam. Ak suma benn xarit F muy kër Sëriñ, yaayam dafa gaañu bu yàggul, xam nga, moo tax maa ngi ko jaale bu baax a baax. Yee, ak suma benn boy dafa tukki démb Casamiro, maa ngi ko ñaanal Yàlla defal ko jaama, ak Mam Baara suñ koto, xam nga.
Jaajëf.
Yee, di wane comme gars yi affaire yi yàggaatul, on the fifth la rek ma defaral ko bu ne cuur ñu ñibbi yee.
Waay gars yi, yéen ñëpp maa leen di bëgg, su ma limee damay juum. Ipasi borom Casamance, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax, di bëgg ñëpp, di ñaan, di sàkku ñaan, di ñaan Yàlla ñu am ndam, Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam.
Jaajëf, joxante leen loxo na rafet. Jaajëf. Jërëjëf, tàccu leen ñaari xale yi bu baax a baax. Jërëjëf Baye Daouda Seck.
Alay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Sant nañ Serigne Touba wér a wér.
Noo indee champion bi tey?
Ah, xel dal, xol sedd, yaram sedd rek, ndax ñun moom tàmm nañ bisu mag li jaaxaluñu. Waaw, xam nga ba ma nee bëreeg ñamala moom daa am noo war a dikkee ak moom, ndax léegi ñun dañoo génnee bu bees rek ñamala daan ko ba ñamala daan ko bàkku ci combat bi. Booy bëreeg ñamala da ngay waaj. Ñamala la ñu war a bëreel, xam nga dafa takk rajo yi di wax rek na xam ne lii làmb la, day jeex. Ñoom ñaar dañuy may ndax xaalis donte benn fan seqoon nañ ko jàmm mu naes Banjul di demalante dikkalante. Bu leen lii boole, buñ ko daanee ba pare war nañoo mën a dem tal seeti ko te incha Allah dañ koy daan. Làmb day boole, warul di xaajale. Fan ci Tapha Tine ak fan ci France war nañoo mën a bokk fenn fu ñuy toogee seetaan làmb. Dañuy mbalak France, ñun ñuy mbalak Tapha Tine, mais ñun buñ ko yéenee lu bon Yàlla ñu ci jiitu. Yàlla xam na ne lu lul daan ko, lu lul daan ko bëgguñ ko. Te wallaahi asim làmb la quoi, na nice. France nag xam nga ñun daa sës si ñun, ku laal France laal ñu.
Mais gis nañu Garga bi ren bi ñu daan gis bu France di bëri lañ gisaat.
Waaw, xam nga rek dañoo ñëw ñu ñuy dëkkale foo xam ne dëkkoon fa, ku ne di wax bu ngeen bëggee jaaxale am mu am. Ñun jàmm rek moo nañu ci làmb waagaan, dañuy neexal rek li France la mi def nii, bëgg lu neex la rek, mais def ko pour yàq. Xam nga daan na gën a yëngal lii, mais dafa am loo xam ne bu la sédd ci gaalu xel fexeel ba mu la ci fekk ngay lekk nay rafet, ndax li Alxuraan di wax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ñu ñëpp benn lañ. Te itam ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla, làmb moo ñu boole. Daan Tapha Tine rek nekkaat ci leneen. Di ñaanal France ndam, di ñaanal Bébé Sida ndam, di ñaanal waa Banjul yëpp, di ñaanal Boña suba Yàlla ko Yàlla may ndam.
Waagaan fay naa la gaay. Waaw, maa la delloo siyaar bu wér.
Depuis ndam li kenn gisul.
Waaw, noonu la demee. Maa ngi laaxatu, maa sama staff nekk sama ruq di entraîné waa di xaar gaay yi rek, di nuyu monde entier yëpp. Maga ndaw góor a jigéen la di wax gaay yi nañ ñëw rek na woon fa woon.
Est-ce que xam nga ne ren yaa xew?
Non, nooy loolu, maa ngi sama ron staff daal, maa ngi si lépp. Waaw, ñu ngi waajal lépp, buñ génnaatoo rek leneen lu bees la.
Ana avance?
Avance gars yaa ngi wax, mais dama loolu Jordan na ma jël mu bàyyi ruux yi Adidas. Jordan Adidas bu Bakaw laa bëgg.
Ak Adidas.
Ak Big So Tonnerre. Ak Tonnerre. Waaw, ñu ngi toog fii sama gannaaw, nañ ma jël ñu bëre.
Ak licin.
Licin non, pas licin, mais boy yu aussi laa nañ ma jox ma bëre ak boy yi. Waaw. Waagaan ñëwal koñ seet si ma nga xool.
Damay ñëw, damay ñëw.
Waaw, yow defal.
Damay ñëw.
Maam nuyu naa la.
Tay kaane nga quoi, tay da nga wexat.
Bàyyi loolu de, bàyyi loolu de.
Man xam naa
Waxal gaa yi ñëw bar.
Li ma waxoon gis naa ko.
Non, dama bëgg a wone waa leneen.
Lan lu mel naka?
Non, lu weex fur rek. Daa am lu ma raw, waxoon naa la ko, dama si war a jotaat.
Léegi lan nga bëgg a wane waat?
Boy Niang amul combat na ñu bëree.
Boy Niang ban?
Boy Niang bu Serekunda.
Boy Niang bu Serekunda mbo.
Dafa leer waaw.
Am na combat.
Boy Niang amul combat.
Boy Niang ak Boy Joola.
Ah, am na combat. Robert lu muy daw na jël avance bi. Jordan ramas encore.
Dégg naa Eumeu Sène di la laaj.
Eumeu Sène ba tey Adidas ñoom ñëpp sumay morom leen, bàyyi ma fi kenn. Même doolu ma mi sax suma comme waa boy.
Bu réccu daay soob ñemewuma.
Boy ñu ne soxla wuñ ko, boy ñu ne soxla wuñ ko. Dégg nga boy.
Man soxla wuñ ko.
Bu ñuy yeblu
soob.
Non, pourtant combat.
Waa gis nga gaa ñu ne soxla wuñ ko.
Jaardes bu ndaw ak kii combat la, Jaardes bu ndaw.
Waxale bu bëggee mu ñëw ñu bëre, bu bëggee mu ñëw ñu bëre maag moom kii. Na ñëw mu bëre, na ñëw ñu bëre, na ñëw ñu bëre.
Ayca waaw waaw, champion sound neen after lii One Pac dafa def free show. Su jàkkaarloo bi jeexee show la moo nekk full night free show ak One Pac ak Ousseyn Dada fii ci Manjai Park.
Wàcc leen ci suuf, wàcc leen, waakat, wàcc leen, wàccal, wàcc QTV, wàcc leen, QTV, wàcc leen, QTV, wàccal, wàccal ci suuf, wàcc leen.
Ñu tàmbale, ñu tàmbale ndax mu gën a rafet. Waaw, na PIU bi dem taxawee side rek. Waaw, na PIU bi taxawee side na leen. Ayca, France a ngi nii. Ayca, joxal ma micro. Waaw, sabarkat yi ñuy ñaan ñoom mën nañoo toog fii mu taxaw. Dafa ñëw fii, mu ñëw fii, waaw. Di la ziyaare, di la ñaanal jàmm. Ñu bàyyi la nga nuyoo. Ay ñu teew fii tey si Manjai Park, ëpp doole gi yëpp tey ñu jóg ngir yow. Tey teew fii xool sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, ñu waajaloon di 5th of June ci Independence Stadium. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu fi teew tey.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, Di sant Yàlla baax, di julli si Yonent bi, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Maa ngi sant samay waajur bu baax, di nuyu sama fans yi teew, di nuyu waa Gambie, di nuyu ñi fi ñëw ñëpp, kenn ku si nekk rek maa lay jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Banjul, waa Mafia bi, waa Ebo Town, képp sama fans si jóge rek maa ngi lay nuyu, di nuyu sama adversaire bu baax a baax.
Tapha, noo ngi lay nuyu, di la ziare, di la ñaanal jàmm. Di wax ne nga ne waa ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi teew, ñu sew ku sa jëm tax tey ñu teew fii. Xool sa diggante ak sa adversaire, naka la ñuy waajal the 5th of June ci Independence Stadium, sa diggante ak France, ma bàyyi la nga doon ñu fi teew tey. Ay ca Tapha.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ne fogole seereer maxey simna nuun, maxey gërëm no paax mi yooɓi nuun Tapha Tine, maxey leya nu damtaam ñun namtaam no combat ne. Amdalaay bo Baara, maxey simna seereer ke fop. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm waa Training, di gërëm 100% Training, di gërëm sama yaay Rimbi Lo bu Banjul, maa ngi koy gërëm, di gërëm waa Banjul yëpp ak waa Training yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee.
Tapha, lii tegtal la kana su ma waxee ba pare ma ne ayca France, sa diggante Tapha, ñii teew fi yëpp dañuy xaar tey lan ngeen waxante. Muy combat boo xamante ni man maa sañ a wax ne 2013 ba léegi moom bëgg na bëre ak yow. 2021 ba 2022 nga fekk ko si bëgg-bëggam. Tey Champion Sound indi loolu, lan nga koy wax moom mi nga xamante ni yàgg na bëgg bëre ak yow, mais fekk nga ko ci li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëggam?
Modou Lo, teel ma ko bu baax gars yi. Li nga dajalee bari. Waaw, Modou Lo, comme ni nga ko waxee, dañuy santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Comme bi nga ma ko laajee ni ma la waxe woon, ma ne la Tapha Tine làmb boole yu ñu, wax moo ñu boole. Nga ne ma combat bi boo ko daanee fu mu la yóbbu, ma ne la fenn. Yaa ngi dégg? Te la ma la waxoon ci loolu laa nekk ba tey. Bëgg na combat bi, fu nekk mu ngi fay wër di wax ay contact nañ, def nañ lii, waaye loolu yëpp làmb la rek. Mbër la, champion la, dafa prouvé ba agsi fii mu agsi. Ñu war a bëre man ak moom, nekkul loo xamante ni tey dama toog may ko chance wala dara. Déedéet, dafa agsi, dafa agsi, te bu ma ko jëlul keneen jël ko, koo xamante ni maa ko raw wala mu raw ma si làmb. Loolu moo ma booleeg Tapha Tine ak wax bu bari.
Gannaaw ba leen wax boole ak nee na it nangul na la sa jëf, li tax nga war a bëre ak moom, Tapha?
Waaw.
Askan wi teew fi tey dañoo bëgg a xam lan moo tax nga yàgg bëgg a bëre ak France.
Naa la wax lan ak lu tax ma yàgg bëre ak France. Parce que mu ne làmb, wax moo ñu boole. Ah, kii dafa bëri wax. Kii alwaxaa la. Te kii markatu tuñ la, du ma wax ak moom. Gis nga kii du dërëm, wóor na Sëñ Touba. Kii gisuma lu may ragal ci moom, wóor na Sëñ Touba. Làmb moo ñu boole, ñaan moo ko changé, dama prouvé ba egg, na gëm Yàlla.
Nangul na la ko.
Kon nag bis bi du yomb. Làmb ji ku ne day yomb, yaa ngi nax sa bopp.
Tapha, ñii toog fi dana bëgg a xam. Waaw, may leen ñu waxtaan. Tey dama war a waxtaan, lii dafa yàgg lool. Déglu nu leen rek, tey ñu yàttal lu leer. Tapha, gis nga ku bëgg lu ne am na lu waral nga bëgg. Tapha, yàgg nga bëgg bëre France. Man li ma la laajoon dinaa la ko laajal ci kanam askan wi, ndax ñu bari dégluwuñ loolu.
Waaw.
Da ngeen kontaan nga daan ko tey, mu war la ne bu ngeen seqee combat di ci am li nga bëgg. Wala Tapha dafa am fu mu denc France, wala daf koo bëgg a daan pour jël bësam ci lamb?
Non, gëm sama bopp rek. Jamono boobu xale laa, jamono boobu xale laa, léegi xale màgg na. Kon nag am na lu changé, am na yeneen yu ma jàng ak yeneen feem yu ma jàngaat. Billaay walaay talaay, yal nañu Yàlla defal jàmm. Kii du bëri du xeex, kii matkatu tuñ la, xam naa ko bu baax.
Xam nga moom day wër di laajte rek. Xam nga moom day wër di laajte rek. Moom pour moom mbër mu génn rek. Non, waaw, loolu du dara. Doole rek. Waaw, moom Yàlla def na, xaw ma comme ni ma ko waxee woon rek, ma xaw ma gileem la, xaw ma càkkaaba. Ba pare yow sama goro la, am na xaw lu ma la ko bëgg wax. Kii sama goro la, am na yoo xam ne sama waay la quoi, maa ngi dégg muy manqué de respect naan ay marqué de la affaire yooyu noonu, loolu naay si quoi. Li ma la wax rek loolu moo ci nekk. Mbër la, may mbër, lamb moo ñu boole. Xam naa si lenn moom bu taxawee.
Tapha, tontul kii.
Lenn xam naa ko si Tapha Tine, bu taxawee, barke Mouhamed, combat bi dina gaaw, dinañ yeewi stade bi, ñëpp ñibbi. Moom nag Yàlla def na ku nekk gis na li muy bëree. Man nag damaa bëgg li muy woote ak li muy wër yëpp di ma tëkku depuis ñaata at mu ne dafa bëgg a bëree ak man. Dinaa ko wax nag, am na lu ma benn mbër waxoon, puusante si maraaj la yam. Moom nag am na combat bu ne, waaye mu ngi doog a am combat.
Am naa combat bu ne, waaye moom la door a am combat. Dégg nga ma la wax, yow li nga daj lu métti. Yow France, gis nga yow te jox ko mic bi, jox ko mic ñu wax. Li ngay wax ni dina xaw ma ay sa goro ak yooyu noonu, man ban goro? Yow yal na Yàlla dimbali sa ñaara bi nga waaye takk, waaye xam naa ne bis mu la téye naa defal bagage. Man maa la mun, maa la ëpp doole.
Amiin, amiin.
Waaw, maa la mun parce que dégg naa ko, ma ñaanal la barke Seydina Mohamed, ma ñaanal la ji.
Comme ni ma la ñaanalee sa
Waaw, waaw, wóor yi, waaw, wóor yi àdduna la. Waaye dama lay wax ne combat bi mënoo si génn.
Comme ni ma la ñaanalee sa doom ji.
Combat bi mënoo si génn. Combat bi mënoo si génn.
Damay takk ñaareel ci farata Yàlla ak sunna.
Waaw, yal na Yàlla jàppale.
Ay na biir.
Waaw, ah, yow ñaata yoon nga biral? Ñaata yoon nga biral? Ibo Town fan?
Waxawul ma jaar. Yow amoo njëriñ. Yow daal yaa gën a bon. Yaa gën a neex a daan.
Ibo Town fan?
Sa mag sama jàllo.
Ñaata yoon nga biral?
Sa mag sama jàllo. Barki Serigne Saliou Mbacke, dinaa indi xeex, dinaa indi bëre. Tapha Tine bu dëggalee boppam, dinaa ko duma. Xam nga moom Wërsëg, wërsëg, déggoo li ma la wax ci wax bi, ma ne la wërsëg liggéeyu ndey la, ñaan waajur.
ko jëwee de, wërsëg wi rëy de.
Te man dama am liggéeyu ndey, am ñaan waajur. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Waaw, dama moom pël la ba pare daal, séeréer la.
Waaw, Modou Lo, kii day wax ko neex. Barke Seydina Mohamed, kii moom doon am combat. Man France, wax dëgg Yàlla ak Yàlla moo tiim, gisuma lu may sóoraale si moom. Déggal ma la wax, xoolal. Ma ne déggal ma la wax. Ma ne kii day jafur. Kii day jafur. Waaw, moom Modou Ngam la tudd, wuy ma, aduna amul solo. Kii mënul fexe ba du ma ko daan. France mënul fexe ba du ma ko daan. Parce que gisuma lu may ragal si moom. Gisuma doole moo ëpp. Gisuma bëre bu ma dàq. Kii lu may ragal si moom laa gisul. Barke Seydina Mohamed, gisuma lu may ragal si Gisuma ma ne.
Waaw, man moom toog ci biir nit ñi. Toog micro, yor micro ne ragaluma France dafa yomb. Toog ne dañ leen ma jox France dafa yomb. Waaye bis bu refli bi fuufee génn suñu diggante.
Wéri wéri yaari ndaari. Baax yaay tëggoon na ko nga rocceeku. Baax yaay tëggoon na ko Banjul nga rocceeku. Jaaraama nag champion saw. Yow di nga daj lu métti.
Te ma ne li ma gën a jaaxal ci moom, ay défaite yu combat yu Tapha Tine yëpp yi may ma défaite, défaite yi du mat ay seconde. Te bu dëggalee boppam dinaa ko daan yu gën a gaaw loolu noonu. Xanaa mu bañ a taxaw. Xam nga moom arbitre bi day siffler muy wër stade bi. Xam nga ref li day fuuf muy wër stade bi. Xam nga làmmiñ bi dafa rëy, dafa bëri wax. Mais li ma koy ñaan ngir Yàlla ak yenent bi, barki Serigne Touba mi ma yaakaar, Tapha Tine bi ma ko nammee reculer benn ginnaaw, lu sama yaay jur yaa ngi si gën a, te xam naa ni du taxaw. Bu taxawee ma ko jàppee combat bi jeex.
Ma ne.
Kii man dama koo xam.
Ma ne.
Kii dama koo xam.
Ma ne.
Kii amul njëriñ. Tapha Tine amul njëriñ. Xam nga lu mu yaakaar? Daw nga anière mu wër la, daw buub sa tànk yi, te boo ma buubee dama lay suruxal. Maa la man maa dàq.
Yaa ngi nax sa bopp. Barke Seydina yaa ngi nax sa bopp. Yow. Waaw. Non, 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 sant Yàlla parce que
Barki Rasulullah, seen waa écurie, ñoom seen waa écurie ba mu daj, mën naa leen a jàpp par benn, di leen daan, di leen daan ba suba. Barki Alquranul Karim. Ñu ne am njëriñ, kan moo fa am njëriñ?
Wuy ma.
Kan moo fa am njëriñ? Kan? Waaye moo wax Balla Sarr du mbër, moom léegi moo ko indi woon, mu ngi koy waaj a yóbbuwaat, waxuma waxu Balla Sarr. À part ça moom Felex, Felex sax moo si tane. Te Felex maa moom ku ne gis nañ demee. Tapha Tine amul njëriñ, Banjul la nekkoon.
Non, bàyyi ma wax ba rek, su waxee du
neex. Njool moo ko dugal ci làmb. Barki Rasulullah. Kii njool moo ko dugal ci làmb. Kii yorul xam-xamu làmb. Kii buñ dajale woon bëri nekk Gambie di leen tànn di leen yóbbu, duñ ko yóbbu.
Waa, kii dafa soxor. Kii dafa soxor. Man dama prouvé, man nekk ma mbër boo xam ne dañ ma puus. Kii daan fi ku ma daanul, ku mu daan dama ko jël daan. Kon na gëm Yàlla. Man xale bu ndaw laa. Kii soo waxee loolu. Kii soo waxee loolu.
Kii man la doon supporté.
Mohamed, kii musuñu ko am Banjul.
Ah?
Barki Seydina Mohamed, kii musuñu ko am Banjul.
Vidéo yaa ngi fi.
Barki Seydina Mohamed.
Boy Balla. Barki Seydina
Mohamed. Moom moo doon Banjul. Temps boobu gaa yi doon Banjul, Banjul. Temps boobu Banjul, Banjul la doon def. Waaye kii wóor na Sëñ Touba musuñu ko am. Parce que xam nga la la, kii xolam moo ko sonal. Kii su baaxoon Banjul du ko jaxase ñaar. Kii ku bon la, wóor na Sëñ Touba.
Damay santaat Yàlla bu baax. Man li ma am Banjul, mbër du ko fa am. Kii fi mu nekk, man maa ko ay fan. Yaa ngi mer.
Rugi Lo, Rugi Lo, Rocky Malick Lo, Sama yaay.
Bul mer.
Rocky Malick Lo sama yaay la. Kii yaa ngi dëkk Banjul yow. Banjul, kenn mu nekk biir Banjul. Ama warees kat bi nga sànni nit.
Yow amoo ko combat bi. Rugi Lo man lay jàppale waaye du la jàppale. Ba si Kàttanu suñ borom maay génne mbooloo moo xam ne doo ko génne. Yow am nga.
Gisuma ko fi de, gisuma ko fi, gisuma ko fi. Sa mbooloo, sa mbooloo, sa mbooloo.
Am nga photo carte, am nga photo.
Sa mbooloo gisuma ko fi.
Maa la fi ëppale, maa la fi gën a yey, maa la fi ëpp Te dinaa fi am loo fi amul.
Sa mbooloo tur. Dina am fans Banjul. Banjul.
Yow li ma fi am amoo ko fi.
Da ngay wax lu la neex.
Barki yeneen Yàlla.
Yow da ngay wax lu la neex.
Li ma am Banjul.
Yow mot ko tuñ nga.
Serekunda amoo ko. Yow Talinding gi nga nekk maa la fa ëpp ay fan.
Mocc kat tuñ nga.
Talinding gi nga nekk maa la fa
Mocc kat tuñ nga. Mocc kat tuñ nga. Ah
Yow di wax yow ñime woo ma.
Tuñ nga.
Barki Seydina Muhammad ñime woo ma. Tapha Tine, yow buñ dajee man ak yow toogal nga toog.
Da ngay wax lu la neex, doo fi dara. Yow xam nañ la. Yow gëmoo Yàlla yow. Yow fi la la lekk daan nga yàq dara. Daan nga kàr ak bii sax nga yàq dara. Gëmal Yàlla. Waaw.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla, di julli si yeneen bi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di santaat Yàlla bu baax, di julli si yeneen bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Banjul yëpp, ndax Banjul moom maa ko moom, moom Serekunda. Man mbër mu may toog ngay wax ak man, man sax lii waruma man ku ma fekk may jàkkan ak Tapha Tine da nga may yab.
Nee na waa Banjul yaa ngi tongoog ñoom.
Waaw, ba tey waaye maa fay génn lu
Yow nga ne ma kër gi mu dëkk. Est-ce que jubóo na ak ñoom ndax da ngaa romb ñu lay ñaanal?
Bi maire bi deewee jaale jiwul foofu noonu. Banjul maa ko moom, damaa romb maire bi di ma ñaanal. Kër gi mu dëkk damaa romb maire bi di ma ñaanal. Workat la, workat la. Kii workat la, workat la, billaay workat la. Te seytaane la. Dem nga tali ni jaxase ko, génne ko Cheikh Kara. Dinaa la duma, dinaa la duma, dinaa la
Képp kuy ja bëgg la Tapha Tine, Tapha Tine maa ngi lay bëggee. Di ne kii nag mocc ko tuñ la, du ma wax ak moom. Ma ne France mocc ko tuñ la, du ma wax ak moom. Billahi wallahi taala, bu fekkee dëgg na boppam na sàpp tànkam, na sàpp tànkam.
Waay loolu waay. Di santaat Yàlla, di julli si yeneen bi, di woo nag waa Banjul, di woo waa Banjul na ñëw jàppale seen doom, seen xarit, seen mbër. Yàgg naa leen a bëggal. Di gërëm nag Lugiloo, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàpp na si jàkkaarloo bi, jàpp na si combat bi. Di ñaan Yàlla suñ borom mu may ñu ndam lu sedd guy. Di woo nag waa Banjul ku mel ni ko ñoom Ibou Faye coach, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo sama pap Melax, di woo képp koo xamante nii rek yaa ngi jàppale Faras. Sama xale yi nag seetaanuñ ma, mu mel ni ko waa Ebo Town, waa mafia bi, waa sàkku xam-xam, ñooñu nga xam ne tey lu ma am rek ñoom ñoo ma ko may. Di sant Yàlla bu baax. Gambie ba mu daj maa fi am ñetti fan ci këlam, ñeent amul fan ci këlam.
Am na solo. Jërë ngeen jëf. Nee naa leen lu si def fii solo ak One Pac suba bu bëggee promotion samedi Big Boss promotion Serekunda West basketball bi nee ñu ànd ak ñoom ci ñoom solo ayca.
Champion Sound, maa ngi lay nuyu.
Ba Eli, nuyu naa la.
Di siyaare.
Siyaare naa la ak ñu seetaan sa programme bi yëpp. Di nuyu management staff QTV yëpp. Di nuyu kun Tunkara ak suma boy bu gàtta bi Mohamed Dia, di ko nuyu bu baax a baax. Di la nuyu ak ñu seetaan programme bi yëpp fii.
Tëgg nga bis bu nekk, waaye bis bu mel nii jàkkaarloo bi wane na ne on the fifth du yomb. Lan mooy secret combat bi?
Non, di tegal askan yi luñ bëgg rek. Man promoteur askan yi laa, man amateur laa woon, ñëpp xam nañ lool. Jamono Matar Jaaju, jamono Boy Bambaram ba léegi, kon amateur laa. Léegi nag lu gaay bëgg loolu laa leen a sacrifice al di leen indil.
Dañ gis sa last event bi nga mujjee am, nga dem Independence Stadium. Yaa ngi war a delluwaat Independence Stadium on the fifth. Ren dafa mel ni da nga yeb Independence Stadium.
Non, stadium dañ ko yàgg a xam, suñ place la. Sooy def dara muy dox, danga koy jox ceeram. Stadium mooy ceer pour lamba ji. Gisuloo face to face bi sax ak fii nu mu rëyee sax nu mu mel. Kon stadium rek moo ko mën a antal. Te suñ naataangoo yi ñu nekk Sénégal, the same thing la. Sénégal stadium lañ dee dem. Ñun nag Yàlla daf ñu teg benn natu, benn stadium lañ am, mooy Independence Stadium. Ñu ngi ñaanal gaa yëpp ak management ak government ñu jàppale waa management stadium pour muy gën a develop ak ñu utal ñu beneen place ñun tamit fu ñu mën a gis suñu bopp.
Jàkkaarloo bi Yàgg nañ ko defee, place bu nekk def nga fa jàkkaarloo, waaye yaa ngi doog a dugg Manjai, lan moo ko waral?
Waaw, parce que capacité bi ak gis nga lu mel ni lii, dañ indi Betsi, Betsi lañ indi fii, Betsi in Manjai, Betsi in Lamba. Lii stage bi ak lii yëpp musuta am event.
Musuta am Manjai.
Jërëjëf.
Jaaxal Champion Sound, ku la xam, xam ko, xam la ak event, ak different event, te mos naka la ñoo wax, sponsor mosu la jaaxal, ndax saay boo amee programme sponsor yi dañ dee ñëw. Lan moo tax lamba bokku ci sa sponsor yi?
Ba léegi maa ngi try fo. Waaw, xam nga lu mel rek ñoom Sol Fraser, su man dem si Yàlla Alaaji Sañang, rest in peace, my condolences, moom daf ma dee jàppale ak waa Kombo Real Estate. Maa ngi ñaan ñëpp pour on the 5th ñu gën ñu jàppale. Waaw.
Lan lañ mën a xaar on the 5th?
Lu bari. Bés boobu la ñoo décoré Matar Jaaju. Bàyyi naa la history am bi. Abulo Bojang, bàyyi naa la history am bi. Ak ku ñoo wax Lantom Montamba. Drapeau Beka Mbay.
Ñëpp dinaa
Drapeau Yusufa Sede.
Ñooñu foog ma seet.
Drapeau Lamin Sima. Ñu bari fa de. Drapeau Fatoumata Abbas Jaaju.
Ah, Bekaay Mbay.
Mu ngi ñëw DSTV, gaa yëpp a ngi pare.
Jërëjëf, kontaan naa ci gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di wax ne rek tey jii fii la ñu ñëwoon, fi nga xam ne mooy Manjai Park, doon fi amal jàkkaarloo bu am bu mag, àndoon ci ak ki nga xam ne mooy Champion Sound. Yaakaar naa ne dugal na lamb fu ne. Tey jii mu indi Tapha Tine ak France fii ci Manjai Park, jël big event teg ko ak li nga xam ne moom lay wat matuwaayam yëpp. Ñuy xaar nag on the 5th, lamb ju neex, lamb ju doy waar, lamb ju réew mi di xaar, lamb la joo xamante ni foo dugg ci réew mi rek ñu ngi koy waxtaanee. Kon yaakaar naa loolu am na solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dox daje incha Allah on the 5th ca lamb ja Independence Stadium. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi. Caméraman Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di jaajëfal Sidi Jaxate ak driver bi nga xam ne moo ñu indi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dox daje incha Allah ba dimanche wala àllarba fii ci QTV, di first private TV in the Gambia. Fii rek la. Njaw du mel ni lem nag, bàyyi leen tëkkale, bàyyi leen tëkkale nag. Ayca, mu ngi noonu, jërëjëf. Ayca, mu ngi noonu, gis ngeen li nga xam ne moo amoon foofu ca Manjai Park, Champion Sound. Dégg nañ kàddu yi, am na solo. Di jaajëfal mboolem koo xam ne rek yaa ngi nekkoon sa kër wala foo mën a ne di ko seetaan. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi jot feedback yëpp ak seen mbégte, ñu ngi leen di kontaanee bu baax yéen tamit. Mu mel ni rek kon lii mooy làmb. Waaye terewul gis nga ko, buñ jógee fii tey jii ña nga jëm fële nga xam ne moom mooy Talinding, ndax xam ngeen ne Alaaguy gu daar gi moo fa oote combat yu neex, combat yoo xamante ni boo ci wax grand combat la. Kon buñ jógee fii rek fa lañ jëm, dem gunge ko ci bisam bi. Làmb dafa metti, moo tax ñu ngi ñaan sponsor yi nañ ñëw jàpp ci làmb, ndax làmb poos du ko def, dafa metti. Boo ko yaakaaree ci ticket yi dafay metti. Xanaa Yàlla ñuy suturaal rek ba tey promoteur yi di xaru di jël seen alal di ko def ci làmb ji ngir bégal àdduna, bégal askan wi, waaye tamit ngir ndaw yi nga xam ne ñoo bëgg làmb ñu gis ci seen bopp. Waaye promoteur yi daal jàmbaar lañ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Buñ jógee foofu tamit xam ngeen ne big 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 event, big boss entertainment, gis nga combat yi nga xam ne taxawal na ko, jàkkaarloo bi mu amal barki Dembo Njaay, moom it mi ngi waajal bis bu mag. Waaye nag kii nga xam ne moom mooy am naa ci wàll, moom it taxawal na ay combat, xam ngeen ci dara, diggante Tapha Tine, diggante Boy Niang bu Serekunda mbooloo ak ki nga xam ne moom mooy Boy Joola, loolu kenn xamul nu mu toll. Kon yooyu yëpp ay combat la yoo xam ne ñu ngi koy xaar. Waaye daal incha Allahu rabbi, semaine bii di ñëw ñu nga jëm fa nga xam ne mooy Independence Stadium ak Champion Sound. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon wax tey, indil leen ko ci li nga xam ne moom mooy seen bërëb bi programme. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne làmb daal donte benn famille lañ, waaye war nañoo xool nu mu yokkoo, ndax nit ñi bëgg nañ ko, waaye daal gisaguñu bunt boo xamante ni yaakaar naa ne war nañ cee mën a teg jéego. Te loolu yëpp jàngat la rek. Kon ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di ancien gloire yi, oncle Boy Melax, oncle Boy Bambara, waaye tamit oncle Diène Diop ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci làmb yëpp, oncle Matar Jaaju ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi woon ci làmbi démb, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, di gërëm mboolem promoteur bu mos a tëgg làmb ci réew mi ak ñi nga xam ne ñu ngi waajal event yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ndax ñoo tax ñuy bég ci làmb, ñoo tax ñuy indi làmb. Kon ñoom tamit war nañu leen a ñaanal bu baax a baax. Mbokk yi, di gërëm di sant bu baax sama xarit, sama nijaay. Kooku mooy kan? Mooy Honorable Hamat Bah, di Minister of Tourism and Culture. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak njabootam. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax ci liggéeyam bu rafet. Di jaajëfal bu baax a baax sama xarit, sama nijaay, kookoy Pape Fall. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax ak sa soxna, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu nag Serigne Mbacke Dioum, borom Banjul, kenn du moom ci man. Serigne Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu tamit Omar Omar Cissé di Gambia Transport Union seen président bi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Nuyul ma Serigne Mbacke Dioum ak gaayam yu baax yooyu. Waaye fa may tëjee nag mooy suñu oncle Ndongo Cissé, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, jàmm ak salaam, ak mboolem ku ne amin, yàlla na nga ca bokk. Di jaajëfal bu baax a baax sama nijaay, sama xarit Matar, borom safa safal. Kontaan naa ci yow Matar, Matar Fall, Fall Njaga yaaram naar bu ñaawul bi. Nee naa la yaay borom Lamine, yaay borom Sénégambia, yaay borom Westfield. Di la ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax Fall Njaga yaaram. Di nuyu, di gërëm bu baax, di sant ki nga xam ne moom mooy Maam Cheikh ci caméra bi, di ko jaajëfal, di jaajëfal tamit kul ji mi nga xam ne moo jàppoon ci editing bi, di jaajëfal képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi. Gërëm leen, sant leen, jox leen dox daje incha Allah ba beneen dimanche wala àllarba ci waxtu wi.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la sama yali nga.